Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Fala xayatun taxsha wala aqrabun taxaf wala asamma yati ilayka bi qamhamat wala taxsha min sayfin wala taxsha xinjaran wala taxsha min rumhin wa sharun asmahat. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen ndokkeel ci bisu àjjuma bu màgg bi, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangul suñuy jaamu, jégal suñuy njumte. Mbokki jullit yi, àjjuma bii ñu nekk mooy àjjuma bi mujj ci weeru baraxlu, muy Shaxbaan, di weer wu màgg wi ñu nekk nii. Yàlla na Yàlla may ñu eggale sa weer wi ba dugg ci beneen àjjuma bi nga xam ne mooy suñu àjjuma njëkk ci weeru koor, incha Allah. Mu mel ni suñu waxtaan, suñu xutba fan yi yëpp da doon jëm ci nan lañu waajale weeru koor wu màgg wi. Mu nekk weer woo xam ne suñu Borom dafa wax ñu waajal ko, préparé ko ngir ñu mën a am physique ci lépp, ngir fekk pare nanu, maanaam ngir mën a woor. Ndax ni ñu ko waxee woon bii paase, même joueur bi football sax dafa war a am temps de match, war a am physique dëgg-dëgg, entraînement balaa match bi ñëw, ngir mu mën a démarrer, mën a def match boo xam match bu baax la. Oto itam, bala ngaa voyager, faaw nga def visite technique, xool xool place yëpp, ndax mën naa def voyage bu gudd. Waaye doo tëb tëb dem, ndax ndogal mën na laa dal si yoon wi. Aji gëm itam noonu la war a préparer si weeru koor bi nga xam ni fala rafasa wala fusuuxa wala jidaala, amul ay caaxaan, amul fo, weeru jaamu Yàlla dëgg lay doon ak teewlu, ndax tuyaaba ji dafa rëy, dañ koy ful ful bu rëy. Yàlla na bëgg ñu waajal weeru koor gën jaa màgg waajal. Nit ki fexe ba bépp jikko boo xam nekkul jikko bu mu gërëm tam, bu mu gërëm tam tàmmoon ko, mu fexe ba jéem koo entraîner si boppam, tàggatu ngir di ko bàyyi ba bu weer koor ñëwee day fekk boobu miin na ko, cër yi miin na loolu. Su borom nag li tax mu jël ñaari weer yu mag, muy rajab ak saxbaan, muy baraxlu, taf ko si weeru koor ngir bëgg ñu gën koo waajal bu baax a baax. Loolu nag lu am solo la, ndax diine lislaam ji ñu nekk diine yërmande la, diine xéewal la, diine barke la. Loolu moo tax su borom subhaanahu wa taala si yërmandeem, ku feebar sax, feebar boo xam ni dafa tar, may na la nga bañ a woor. Waaw, wala ngay tukki tukki boo xam tukki bu sori la, boo xam ëpp na ay 48 kilomètres, maanaam may na la nga dog. Masala nga jóge fii jëbara jëm Touba wala Dakar, maanaam may na la nga dog, donte sax tukki bi loru woo sax ba sonn lool sax, waaye may na la nga dog ngir bu beneen yoon nga fay. Waaw, loolu nag su borom yi naa wa an tasumu xayrun lakum sax, bu ngeen wooree sax moo gën, waaye may na la nga dog pour xam ne lislaam diine yi woyofal la, diine yërmande la. Su ko defee loolu mu nekk loo xam ni lu am solo la. Koor, mbokk jullit yi, dafa màgg lool, di def benn rôle bu mag bu rëy ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Waaw, tasumu tasixu, maanaam yéen sax ne ngeen woor, après ngeen wér, di ngeen si amee li nga xam mooy wér-gu-yaram bu baax a baax. Ndax ku ne xam ne doomu aadama bis bi day lekk di naan ay yoon, di lekk di naan ay yoon. Yàlla mi nga xam moo bind doomu aadama, bind biiram, gën a xam ni mu demee, moom mooy sàkku si ñun ñu woor, ndax bu ñu wooree dinañ si am ragal Yàlla, waaye dinañ si am li nga xam te ne mooy résultat mën a wér bu baax a baax. Te ragal Yàlla googu moom la ñu Yàlla di laaj, mooy diplôme bi ñu war a jëlee àdduna yóbbu ko àllaaxira. Diplôme boobu rek moom la Yàlla soxla si ñun, su ko defee ñu mën a bokk si ñuy texe. Diplôme boobu mooy ragal Yàlla, mooy rafetal. Waaw, kooku mooy alxayr, mooy lu baax, alxayr. Su ko defee nit ki bu amee, bu wooroo weeru koor comme niñ ko waajale. Xam nga weeru koor bu ñëwee, Yàlla day jël seytaan yóbbu ko biir géej, jéng ko fa ak seytaan yi ko doon jàppale, nga xam ñooy jax-jaxal doomu aadama ngir muy def yenn yi, ngir muy def yenn yi. Waaw, ndax yoon sax dafa wax ni law anna shayatina yaxumuuna ala qulubi bani aadama, bu fekkoon seytaan nekkul ñoom ñooy lënd suñ xol yi ak dañuy jax-jaxal, kon ñun buñ xoolee kaw asamaan dinañ xool malakut, dinañ gis aras, dinañ gis aras, ndax sell gi ñu sell.
Waaye seytaane moo ñuy jax-jaxal di yiir suñu xol, ñu ne si bànneex yi ak yenn yi bàkkaar yi ba tax duñ mën a gis Yàlla. Waaw, moo tax ku la gën a bëri bàkkaar rek moo la gën a ump Yàlla, umpale Yàlla. Waaw, lam kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun, mooy ñi xam dañuy dem ba Yàlla wàcc rido seen diggante, dootuñu gis dara, dootuñu gis dëgg, dootuñu ko dégg, dootuñu ko xalaat. Waaw, loolu nag mooy bàkkaar yu bari da koy war, ndax xol si bopp mi nga xam mooy leer bi nga xam mooy seetu bi nga xam te lumière bi do conduire doomu aadama ngir mu mën a def lu baax, mooy conduire doomu aadama di ko niital ngir mu mën a moytu lu bon. Xol boobu bu ñu ko defee benn bàkkaar, day def benn toq, benn tomb bu ñuul si xolam, mu defaat benn, mu def benn tomb bu ñuul si xol, day mel ni benn morceau percal bu weex tàll, bu si yàgg lu ñuul yàggee nekk, bu yàggee day def ba day ñuul. Su xasee ñuul, xol boobu day lëndëm ba nga xamante nii dootu mën, mi ngi mel benn seetu boo xam boo taxawee ngay gis sa bopp ci seetu bi. Seetu bi bu taasee ba léegi mu taasaat, dina yàgg ba seetu bi day mujj day ñuul. Bu ñuulee, boo taxawee dootoo gis sa bopp. Xol bi nga xam ne mooy gis Yàlla noonu lay mel. Xol boobu nag bu tilimee, du saabu ak omo moo koy fóot, dara mënu koo fóot lu mooy tuub jëm si Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Yére bu tilimee, ndox a koy fóot ak saabu, waaye xol bu tilimee, saabu du ko fóot. Li koy fóot muy jàng Alxuraan bu baax, siyaare way faat ak xalaat, xalaat si dee ak tuub, tuub si ay bàkkaar. Moo tax jullit bi warta deñ di sax si tuub bu baax a baax. Waaw, jullit bi warta deñ di sax si tuub bu baax a baax. Waaw, su ko defee, loolu moo tax yoon saasam, donte moom yoon saa amul bàkkaar, yoon saasam amul bàkkaar, ma leen koy fàttali mbokk jullit yi, yoon saasam amul bàkkaar. Waaw, Yàlla ni ko jéggal naa la bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Yonent bu fekkee day def bàkkaar, bàkkaar bokkut ak suñuy bàkkaar. Waaw, ñoom seen bàkkaar bu fekkee dañ koy def bokkut ak suñuy bàkkaar. Ñoom buñ xawee xalaat sax si dul Yàlla tuuti rek jëm si leneen rek, léeg-léeg la ñoom loolu la ñuy tuddee bàkkaar. Waaye ñoom seen bàkkaar bokkut ak suñu bàkkaar. Bàkkaar bi doomu aadama di def, ñoom Yàlla da leen si musal, da leen si musal ba ñoom duñ ko def, xamuñu lu dul Yàlla seen Borom subhanahu wa taala. Waaw, su ko defee yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yenn saa yi nga gis ñiy waaraate wala ñuy xutba wala ñuy wax si télévision yi, yenn saa yi ñu misaal dara di ko misaal si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo xam ne day jublu ñàkk teggin lay doon. Ndax day tax jullit yi fi ñu waroon teg Yonent sallallahu alayhi wasallam duñ ko fa teg. Day mel ni Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa mel comme ñun, doomu aadama la comme ñun, mais bokkut ak ñun. Yonent sax kenn warta, ngay gis ko xam day def dara naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangam, mel lay misaal bopp ak Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko tënkale ak boppam. Loolu dafa ëpp, loolu dafa rëy. Te bay si naa benn émission boo xam ni ku ñuy wax Pape Cheikh Diallo ko def, dala benn oustaz bu ñuy wax Modou Fall. Modou Fall mi ngi wax benn thème di wax ni ki nga xam dafa mooy, dafa def njaalo daal masalan, bu sangoo janaaba, ndox moomu day wax ni suuf da koy jooy, àttanu ko. Dëgg la, loolu boroom xam-xam wax nañ ko. Bu yemoon si loolu dina am solo, mu wax xam-xam bu am solo. Bi mu ko waxee, Pape Cheikh ni ko, kon de xanaa suuf sama koñ moom, xanaa kon suuf sa foofu mu dégg lay doon, bàq lay doon daal masalan. Si misaal daal, comme ñoo ñuy def di xoromal. Mu ne ko man de xanaa ko si astafar laa lay dëkk, lay dëkk. Ba mu yàgg mu ne ko sax yoon saasam sax da daa def bàkkaar, mais da daa def bàkkaar di jéggalu, da daa def bàkkaar di jéggalu. Waxee la ustaas bi ni ko bàkkaar moom ñëpp a koy def, ñëpp, amul kenn ku dul def bàkkaar, ñëpp def bàkkaar. Léegi foofu li ma si gën a ñor mooy am ñu bari ñoo xam seetluwun foofu, mais dafa xaw am benn danger bu garaaw bi fa am. Dañ doon wax ci benn juge boo xam ni bàkkaar bi doon wax muy bàkkaar yu njaalo lan doon wax. Comme fekk biir thème bi la nekk, ñu yoon sax dana def bàkkaar ba pare di tuub, ki nga xam jàngul, comprendre, te ñoom leerul benn façon bàkkaar, day mel yoon saasam même bàkkaar bi, day mel même bàkkaar boobu la ba pare doon tuub. Léegi kooku, te am na si doomu aadama yi ñoo xam dañoo gëm ne nit warta mën a am 20 ans wala 25 ans te xamul jigéen. Am ñoo xam fi toll seen xel loolu moo si nekk. Am ñoo xam moom seen xel boo taxawee di wax loolu naa musuma xam jigéen du ma takkoon, déedéet, duñ ko gëm. Léegi ñi nga xam ne dañoo nekk si niveau boobu, bu ñu yoon sax daa def bàkkaar di tuub, te ñoom si bàkkaar boobu la nekk, day mel même yoon sax même bàkkaar boobu lay doon. Kon bi ustaas bi ne ñëppay def bàkkaar, war naa leer lan mooy bàkkaar yonent saa salaam. Te Sëñ Tuubaa wax ne fenn ni lam anhu maa lam yufidi, waxuma la bàkkaar waaye lu dul jariñ sax mosuma koo jublu. Kon am na jaamu Yàlla yoo xam Yàlla defal na ne du def bàkkaar. Kon loolu erreur la boo xam ni day encouragé ñi nga xam dañoo nekk si safaan, day mel daal loolu ñu nekk daal garaawul. Te am na nit ñoo xam dañoo jàpp bàkkaar, bu ñu waxee bàkkaar pour ñoom mooy njaalo. Su ko defee loolu ak leeral la goo xam ni yooyu buy jàgg Yàlla bu yàggee day lor. Su ko defee loolu yoon saasam maanaam kenn du ko misaal ci yenn yu suufe yu niveau yu ndaw yi nii. Loolu rek mën na laa génn ci lislaam. Yoon saasam dafa rëy, Yàlla ko fonk, bëgg ñu wormaal ko lool.
Te yooyu nañ koy bàyyi xel si yenn wax yi nga xam ni thème bi ñu indi du dara lu mooy indi benn thème rek ngir def benn buzz, wala ngir def benn commentaire bari, wala ngir kii wala xoromal. Diine du xoromal, diine du comédien, diine waru ko def ngir def benn créer benn buzz, waaye dañ ko war a wax ngir Yàlla, ngir jublu jariñ. Te ñu fexe li ñu àtte si masala yi, ñu di ko leeralal nit ñi ba mu leer seen bopp, ngir bañ a am benn lënt-lënt, ndax am na si ñu bari ñoo xam ñoo mën a man jànguñu dara. Loolu ñu nekk loo xam ne dañ ko bàyyi xel baax. Waaye seytaane dañ leen yeew biir weeru koor, jéng leen. Kon day mel weeru koor bu si nit ki eggee, normalement waratuloo am lu koy yàqal. Kon day mel waratuloo def lu bon si weeru koor, ndax seytaane yeewal nañ ko seytaane. Waaye dafa am yeneen yoo xam bu ñu yeewee seytaane, am yoo xam day continuer di circuler, lu mel ni sa connexion bi, sa téléphone. Ba tey yeew nañ seytaane, waaye dafa mel ni beneen seytaane ñëw na toogaat say loxo, ndax sa connexion bi ni muy doxee ak ni mu gaawee, day yomb trop nga dugg si yenn site yi si biir weeru koor, day yomb trop nga traversé yenn yi nga xam te nit ki amaana baaxoo woon na koo seetaan. Bu si eggee si weeru koor mën naa mu taxaw fab diir. Loolu kon day mel ni seytaane bi ñu jéngoon ba tax mënta def yenn yi, sa téléphone bii taxaana mel ni jénguñu seytaane. Kon moo tax nit ki dafa war a waajalaat boppam bu baax a baax. Kon nit ki bu defee bàkkaar si weeru koor rek, kon day mel ni léegi bànneex boppam la. Day mel li nga xamante ni tooke ji seytaane yàgg gi mu yàggoon si xolam, am yu mu fi bàyyi woon ba nen fi, même bu jegee seytaane kooku du ko tee def lu bon, parce que seytaane yàgg na si xolam ba boo fa ba nen fa, nen yooyu faaw mu toj. Kon nit ki war na di bari lu muy tudd Yàlla bu baax, war na lu muy bari di def astaghfirullah, astaghfirullah. Loolu day fóot doomu aadama, muy istixfaar. Mbokk yi, lañ ko war a baril istixfaar, astaghfirullah, bañ a wax astaghfirullah rek, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Rawat na waxtu fajar, Yàlla tagg na ñuy jéggalu fajar, julli fajar, muy waxtu fajar. Boo naafila te julli jotagul, jël sa kurus rek nga nekk astaghfirullah, wala nga sax si salaatu ala nabi, allahumma salli, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Be mën ngaa wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, benn la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallama tasliman. Ba ci salaatu fatiha yooyu, loo ci mën nga def ko. Mbokk yi, loolu lu am solo la, ndax loolu moom dafa ñëw ci Alxuraan, suñu Borom wax as fa xuulu staghfiru rabbakum, jéggalu leen Yàlla, innahu kaana xafaara. Yàlla dafa de kuy jéggalu waa koon, innahu kaana xafaara. Ba tax boo jéggalu Yàlla sax da lay may wërsëg. Seydina Ali nee na yéemu naa kiy jàmbat ak banque ba pare bàyyi fi astaghfirullah. Yursil sama aleykum midraara, day tax asamaan si sa taw. Wa yumdidkum bi amwaali wa baniin, day tax ngeen am ay doom, am alal. Wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaara, day tax ngeen mën a am naataange si àdduna, mën a am xéewal, te di nga am jéggalu Yàlla suñu Borom. Julli si yonent bi salaam mooy yaa ayyuhal lazina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla ak i malaakam ñi ngi julli si yonent bi salaa salaam. Kon li màgg kon moo tax Yàlla di ko def. Yàlla waxul ni maa ngi woor, maa ngi nangam, maa ngi donte Yàlla sax nekkul kuy lekk wala ku ñu misaal. Yàlla kenn du xalaat si jëmmam. Booy xalaat si jëmmi Yàlla nan la mel ak nang, bu yàggee da ngay weddi Yàlla. Da ngay xalaat si asamaan si Yàlla bind, géej gi mbind, mbindeef yi lim bind ngay xool, nga xool mbindeef Yàlla, nga xool Yàlla mbindeef mbind gi mbind doomu aadama ak doomu aadama ni mu mel, nga jàngat ko, nga xool bu baax yërmande ji xam moom la Yàlla jox doomu aadama, yooyu ngay jàngat di ko xool bu baax a baax. Soo koy def, da ngay mën a xam ana kan mooy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Waaw, inna Allaha malaikatu sallu ala nabi, Yàlla ak yonent bi ak malaakam ñi ngi julli si yonent bi salaa salaam. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm Yàlla yéen, sallu alayhi, dee leen julli si yonent bi, wa sallimu taslima, ngeen sëlmal si moom. Wala nga sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ba tey loolu baax na. Waaye loolu dafa am solo, di julli dafa war a baril lu muy saa yoo toog benn temps boo xam defoo dara, wala nga yor dugg si oto di tukki, voyage boobu ngay dem toog yow kese, bu jël sa téléphone nekk si kese rek, waaye fexeel bay jàng Alxuraan wala ngay def astafurlah, bay jar kurus goo xam da nga koy dugal sa loxo rek wala nga koy ŋàbb nii rek, waaye fexe nga siy wax astafurlah, di def ak dog, di xëcc, di fexe def ay junni, ay 2000, 10,000, nu mu gën a baree daal. Waaw, lu am solo la. Kenn si ñun sax war naa jékki-jékki jaayante sax, nga toog benn weer wala benn at moo xam ni nga toog ba jamono rek nga bëgg a fóotaat sa bopp, nga fexe ba sasoo lu mel ni 20 astaghfirullah, 20,000, wala nga yem a def 70,000 astaghfirullah, bëriwul, 70,000. Nga fexe ba def ko, def goo xam ne du caagaan ngay dox di ko def wala ngay waxtaan di ko def, waaye da nga ko wutal heure boo xam ni bu jotee ngay dem jàpp, julli si ñaar rakka, toog sa sijaada, def di xëcc fee, bu matee 1000 nga xëcc fee beneen, xëcc ba ma 5000 nga noppalu, dafa ban heure nga def ko si weer wi wala si une semaine bi, nga fexe ba lim boobu mat.
Nga yéene si tuub, yéene si jéggalu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di bari looy def qul huwallahu ahad ngir mën a jot sa bopp si àjjana, di bari looy def basmala, muy bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahim, di ko def ay lu mel ni 50 fois wala 787, 787 lim bu am solo la. Astaghfirullah nga koy def lu mel ni 1947. Soo defee ak 47 astaghfirullah, nga toog jéggalu Yàlla, defaat 900 jéggalu Yàlla, defaat 1000 jéggalu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Bu dee bismillahi rahmaani rahim nga def 7, ñaan Yàlla jéggal la njot lay safara, nga def 80, 80, defaat lu mel noonu, ñaanaat Yàlla njéggalu Yàlla, defaat 700 njéggalu Yàlla. Parce que safara, malaaka yi koy garde ñu tudd leen zabaniyun, 17 lan, astaghfirullah, 19 lan ña fay garde, 19, te araf basmala 19 la. Kon boo koy bari loolu moom bismillahi rahmaani rahim, Yàlla su borom dina la jéngal, dina la tëjal buntu safara wi ba yow bu ëllëgee doo ko sax gis. Waaw, kon loolu am solo la. Kon weeru koor Yàlla da see jublu ñu amee si yërmande bu baax a baax, am si njéggal. Li tax nit ki war a góorgóorlu bu baax a baax, gis ngeen dëj yi léegi ni mu mel. Dëj yi léegi moo raw ngénte, moo raw céet, xumbaay bi kenn xamul lu mu doon. Booy jàng Alxuraan bala ngaa xatmu sax da nga naa mel ni ñuy déglu. Kon yooyu nit ki waru si basé wu, dafa war a góorgóorlu si jaamu Yàlla ba nga xam yow même buñ la suuloon ba noppi, nit ñi di tëgg ko fecc sax du tee yow nga am texe. Comme la saxaaba ba waxoon ni Ammar al bun Xuseyn ba muy faatu, dafa wax saxaaba ay doomam ni leen: sama gëléem yi nekk si sama wanag bi, bu ngeen ma suulee ba ñibbi si kër gi, da ngeen loj gëléem yi, ngeen noos. Waaw, loolu leen wax. Xam nga loolu moom du ñëpp koy wax. Waaw, wa iza raja'tum min dafni, bu ngeen dellu see jógee si armeel ya, fanxaru, loj leen gëléem wa at'imu, ngeen noos. Waaw, te xam ne moom fa mu nekk xelam dal na fa, ma ngay góor fa, loolu lu am solo la. Waaye bañ a nekk loo xam ne yow da ngay bañ a jaamu Yàlla rek, bàyyi nit ñi sa bopp rek, nga faatu, nit ñi nekk fii topp. Am na ñoo dina dem dëj ba génn te duñ jàng benn xul wala ahad. Waaw, ndax fekk ku dem si dëj di nga yor sa kurus di jàng ab dog, am na yoo xam ne doo si dugg. Kon nit ki li Yàlla bëgg ñu woor mooy dañ si jëlee ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag mooy ñu mën a rafetal. Ragal Yàlla googu mooy ñu mën a def jëfi yiw. Moo tax su Borom wax ni: man jaa bil xasanati falahu xayru minha. Ku indil Yàlla yawmal xiyaam, indaale yiw wu rafet, Yàlla neen loolu boppam la ko def, loolu moo gën si moom, xayru minha. Yàlla neen kooku am na jàmm. Te wahum min fazain yawma isin aminu. Bis la boo xam ñëpp dañuy tiit, ba jigéen bu fekkoon sax Yàlla day misaal tiit bi, ba bu fekkoon jigéen dafaa wan lor, nee na dina wasin te heure wasinam du jot. Bu fa ab xale ñëwoon am 8 ans wala 2 ans dina bijaaw ndax tiitaange. Waaw, su Borom ne ndax tiitaange. Tiitaange jooju ne su Borom ne kooku xam dafa ñëw indaale yiw wu rafet si barzaq, indaale ko yawmal xiyaam, su Borom ne aminu, dañuy am jàmm, dañuy dal, duñ tiit, dañuy dal, duñ tiit, dañuy nekk, mi ngi mel ne oto bu yàpp ay nit, am ñoo xam seen poos doroga fa nekk. Yow mi nga xam yow yoroo dara te àndoo ñooñu dara, sequ leen dara, bu ñu wisit ba agsi si ñooña, bu ñu séenee ñuy wisit di ñëw rek, ñooña xam ñoo yor lu ñuy aay, ñoom dañuy tiit fi mu nekk, tiitaange lu tax. Waaye yow xam yow yoroo dara, dangay ànd ak xel mu dal, dangay ànd ak xel mu dal, dangay ànd ak xel mu dal, mbokki julli yi lool. Wala nga xam dafa dugg oto jóge fi jëm Tamba, war a fay lu cher, oto bi départ ba mu sori lool, te fekk yor nga yàpp, yoroon nga paas sa poos, ñuy laaj paas, nga làmb sa poosu dënd gisoo dara, nga làmb sa poos tubéy gisoo dara, nga jóg yël bu gisoo dara, nga xool fi nga toog gisoo dara. Di nga dem bay seet sax sa kawas, seet foo xam sax wóor na fii dencoo fi xaalis, waaye da ngaa jaaxle. Diggante boobu ñu lay laaj paas, gor yi toog wër la, li ngay làmb gisoo ko, di nga tiit tiitaange joo xam ne bokk jullit yi yéeme na. Di nga tiit tiitaange joo xam ne bokkut ak boo ko dajoon sa poos. Tiitaange jooju la Yàlla wax nag, moo bi am yawmal xiyaam moo gën a rëy. Képp koo xam yaa ngi rafetal, kooku doo tiitaange jooju da nga koy dégg rek, wa hum min fazain yawma izin aminun. Waaye man jaa bi sayyi'a, ku indi lu ñaaw nag, fa kubbat wujuhum fi naar, su Borom ne ñooñ ñoo xam ñoom lañu këpp biir safara. Waaw, moo tax yéen sax ni innama umirtu an a'buda rabba hadihi al baldati allati haramaha wa lahu kullu shay. Yàlla nee na, nee yéen sax moo Yàllaa ma digal man ma jaamu borom néeg bi, muy borom kaaba gi. Waaw, wa an akuna mina muslimin, Yàlla moo ma digal ma jéem a nekk ab jullit, ma nekk ab jullit. Yàlla ma digal wa an atluwal Qur'an, ma jàng alquranul karim. Kon jullit dafa war a jàng alquranul karim. Noonu ab téléphone wala machine ordinateur di fees ak virus diis gann ba boo def, ba booy jouer mu diis, nga mujj ko raxas wala nga mujj ko def ko antivirus, mise à jour ko mu oyofaat. Doomu aadama noonu la mel. Day dem ba connexion diggante suñu borom soo day diis. Te tabaarakallaahu, weeru koor na day ñëw di def rôle bu rëy si doomu aadama.
Ba ñu bari sax buñ feebaree, da ngay gis ni bu weeru koor jàllee, ñi amoon yenn feebar yi, da ngay gis dañuy wér. Weeru koor day dindi cholestérol yi nekk si doomu aadama, nga xam ni day fatt deret ji ba nit ki deret du war a daw ni mu mën a dem ni mu war a dawee si lekk yu taq yi mu doon lekk. Day noppal machine bi doon wal kii bi, day noppal fi nga xam te moom fa la deret ji doon jaar ngir mu mën a ubbeeku. Ba tax na méttitu bopp yu bari doon am ak yenn méttitu biir yu bari doon am ak yu baree bari yoo xam dañoo am si doomu aadama te lekk gi mu lekk moo ko waral, moo waral lool, day mujj day daal di wér, day daal di tene, day daal di tene. Kon loolu docteur médecine yi xool na ko, médecine xool na ko ba xam ne weeru koor am na scientifique bu doy waar boo xam ne si biir woor day tax nga wér. Te boo xoolee woor dafa am benn secret bu si nekk. Ki nga xam dafa xëy suba ba ngoon lekkul, te bi ngay xëyee suba ba ngoon lekkoo, jubluwoo si woor, maanaam yow wooroo, da ngaa xëy suba ba ngoon rek jaayante bañ a lekk, da ngay gis loolu da lay indil ak wéradi. Maa boo xëyee ndékki wu añoo réeroo naanoo te wooroo, ak wéradi la lay indil. Waaye boo ko defee si ndigalu Yàlla, nga xam da ngaa yéene woor nag, léegi da lay indil ak wér. Nga xool baatin bi si Yàlla def. Moo tax kon weeru koor dañ koy yéene. Kon moo tax weeru koor dañ koy yéene. Tabaarakallah, dafa am benn docteur, benn buur si jamono bu yàgg, dafa feebaroon. Maam dafa dem ba jël poids lool, bari graisse lool. Bi ko docteur yi xoolee, ñu xam ni moom lekk yi muy lekk nii, yu neex yeeg yu saf suukar yi muy lekk, ak ndawal gu bari gi muy lekk nii, ak nelaw yu bari yi muy nelaw, moo tax maanaam moom mënta wér. Te buñ ko waxee da ngay bàyyi lekk gi wala nga bàyyi naan wala nga bàyyi nelaw yi, day lànk, du ko mën a bàyyi, te boobaa day dee. Ki ëpp xel si ñoom daal di wax buur bi, bi mu ko xoolee ba pare, ni ko: "Yow de, damaa gis ni fii ak un mois da ngay, day mel ni sa bakkan, saw fan guddatul daal, day mel ni fii ak un mois nga war a faatu daal. Fii ak un mois nga war a faatu." Buur bi nag, ragal gi mu ragal dee tax na lekkatul, naanatul, nelawatul, ndax day tiit. Ku ñu wax da ngay dee, mbokk jullit, da ngay tiit. Tiitaa nga jóg jàpp ko, mu toog un mois boo xam lekkul lu bari, lekk naanatul noonu, nelaw ay nelawam doyut, nelawatul. Kon gis nga, lekk bala nga ko def sa xel dafa dal, naan bala nga ko def sa xel dafa dal, bala ngaa nelaw sa xel dafa dal. Kon yow julli bi nga xam ne yaa ngi lekk ni mu la neexee, di naan ni mu la neexee, di nelaw ni mu la neexee, ba yenn saa si nga biddanti bañ a julli fajar, yenn saa yi sax nga taayale jaamu Yàlla, yenn saa yi sax nga xaw a fàtt Yàlla, ndax lekk ak naan gi ngay def ak jàmm ji nga am. Ku la may jàmm jooju? Ku la may jàmm jooju? Léegi bi ndey ba mat un mois nag, buur bi daal di gis ni moom deewul daal, danañ ko ko waxoon. Docteur bi ñëw, mu ne ko: "Yow da ngaa waxoon damay dee." Mu ne ko: "Damaa xam ni feebar bi la daloon kat, dara mënu koo faj fii ak yaa ngi jëfandikoo yi nga doon jëfandikoo, te suñ loo ko teree da ngay bañ, mën ñoo jaar benn yow benn système ni nga bàyyi lekk yooyu, lu mooy dal laa tiital ni dee ngi ñëw." Bi un mois matee nag, buur bi dafa rës, graisse gi rees, mu nekkaat nit ku ndaw koo xam ni bi nga ko xoolaatee feebar yépp wér. Waaw, kon li si dégg mooy gis nga lu am solo la muy woor. Tabaarakallah, dafa am ay secret ak i baatin yu si nekk yoo xam ni su borom suwaa moom rek moo xam ne si jublu. Te gis nga yemal xiyaam, maam nit ki bu faatoo ba du suul si biir bàmmeelam day woor. Ab néew mu ngeen gis néew buy lekk ñu koy tibbal añ? Déedéet. Te moo ne da doon lekk si àdduna, di lekk ka naan, tey ñu xëy ñu rob ko, waaye dafa tëdd ay ati at, kenn du xalaat sax si wàllu lekkam naan, te moo ne day dund si biir bàmmeelam, day dund de, day dund de. Te lam fa nar a sax si ay at, Yàlla rek a xam. Te bu ndekkewaatee bis boobu, benn bis lay doon fa Yàlla, waaye Yàlla benn bis boobu ka alfi sana mimma tu'addu, benn at, 1000 at lay toll fii si suñu ati àdduna. Kon xam nga kon loolu yàgg na, te diggante boobu lépp du lekk dara. Kon ki nga xam danoon saxal weeru koor, Yàlla dina ko defal, danoon woor ngir Yàlla bëccëg weeru koor, Yàlla dina ko defal bu nekk biir bàmmeelam du xiif, bu dekkee yawmal xiyaam du xiif. Loolu mooy secret biir bi nga xam ni moom lay indil aji woor, aji woor ji loolu la. Kon bu ñu Yàlla di woorloo àdduna, mi ngi ñuy woorloo ngir bu ñu demee biir bàmmeel mu ñuy lele si mbaaxam ak leeram, bu ndekkee yawmal xiyaam mu ñuy lele si mbaaxam ba duñ xiif. Loolu lay tegtale. Waaye gis nga taxawaay yawmal xiyaam dafa metti, taxawaay bi dafa metti lool. Su borom subhaanahu wa taala bëgg taxawaay boobu ñu entraîné ko fii si àdduna, ñu entraîné ko fii si àdduna, ba bu ëllëgee lu toll taxawaay bi yàgg yàgg suñu tànk du nagam, te du diis si ñun, te du metti si ñun. Moo tax mu indil ñu naafila guddi, moo tax mu indil ñu naafila weeru koor. Kon naafila weeru koor, lu si waaye mën na nga ko góorgóor def ko. Ku gis fu ñuy naafila kaamil nga def ko, ku ko mënul tamit fu ñuy naafila qul huwallaahu ak lu mën a doon naafila la rek. Kon nit ki bu saxee di naafila, taxawaay ba muy def di ko def ngir Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, bu dekk yawmal xiyaam dina mën a taxaw taxawaay boo xam ni du nagam, ndax yawmal xiyaama mooy bisu taxawaay ba.
Waaw, kon loolu lu am solo loo xam nit ki da si war a góorgóor, xam ne loolu boppam la koy defal, day entraîner ngir ëllëg. Jaamu Yàlla yépp entraîner pour ëllëg rek la kese. Même nit ki booy julli sax, rukon bi ngay def, jàpp say oom, ñu bari duñ xam lu tax muy signifié, lu muy signifié lan la, waaye baatin bi dëgg-dëgg mooy ñi nar a gis Yàlla, ñi nar a taxee dem àjjana ëllëg. Wala wax nañ sax ni jaami Yàlla yépp la, yéeféere jullit yépp la sax. Buñ taxawee ba pencum Yàlla ma, ba ñëpp taxaw, Yàlla àtteegul jaam ñi, su Borom subhaanahu wa taala day jékki ba si yàgg rek daa di wuññi ab yeelam masalan. Yeel ba day mel noo xam kenn mësu koo gis si taar ak leeraay. Boobu nag ñëpp dañuy daal di rot bëgg a sujootal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ñoom ñëpp dañuy daal di rukon, jàpp seen oom. Bu loolu amee nag, képp koo xam ne daawoo jàpp say oom si àddina, boo bëggee sujjóot jàpp say oom, sa ndigg weñ lay doon, doo dem. Waaw, yawma yukshafu an saaqin, bis ma xam Yàlla dina wuñu yeelam ba, wa yud'awna ila sujud, ñu woole ñu leen kaale sujjóot. Ñi daawul julli, fala yastati'un, duñ ko man. Waaw, kon ñu xam ne rek su rukoo booba ña jotalu ko si leen daal signe bi mi ngi tàmbali am, ñu xam ne naka ñii ñooy ñi nar a texe. Kon gis nga loolu am solo la. Soo tàmmee joxe asaka, tàmmee jël sa loxo yow di jël aw yiw di jox nit, tàmmoo saafante ak mbokk jullit, dina tax bu ëllëg yawmal xiyaam bu téere jëf yi jógee rek, yow même bu fekk da ngaa bëgg a juum, bëgg a nangoo sa téere jëf si sa loxo càmmoñ, loxo naa càngam bi, loxo càmmoñ bi day paralysé, loxo ndijoor bi moo koy nangu. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam day entraîné loo ëllëg yawmal xiyaam, yu am solo la yoo xam ni yu bari soo ko doon topp, yu baree bari la yoo xam ni même ba si jàpp sax yawmal xiyaam, ñi doon jàpp buñ dekkee yawmal xiyaam seen kanam day leer naññ mel ni jant, kenn du leen mën a xool, ñu xam ne ñii ñoo ñu doon jàpp si àdduna. Ba si noddkat yi seen loos day gudd, ñu xam ne ñee ñooy noddkat yi. Moo yoon saa wax ne yow mi noddu Abasar, même boo nekk si àll bi sax na nga yëkkat sa baat sa kaw, parce que garab yi ak doj yi la dégg sa yawmal xiyaam ëllëg dal lay seede. Jàngkat Alxuraan côté bu ne si jaamu Yàlla rek ëllëg am na benn mandarga bu leen xàmmee foofu si àdduna. Comme bu defee amee, di nga gis façon xeet bu ne, façon palissé bu ne nga gis, façon tenue bu ne, ñuy maaj si façon maaj bu wuute bu ne. Noonu ñu def ñu leen di décorer noonu nag, noonu la Yàlla di décorer jaam yi ëllëg yawmal xiyaam si façon jaamu Yàlla bu nekk rek. Waaw, moo tax yi ñu Yàlla digal yépp ëllëg maanaam suñu yiw la ak suñuy njariñ ak suñuy xéewal yoo xamante ni mën nañ see nekk nii, waaye duñ xam dëgg dëgg njariñ lu mooy buñ faatoo kese lañ koy soog xam. Yàlla suñu Borom subhaanahu defal dégg a topp, yërëm way dawlu ñi, saafara way feebar ñi, teggi njàqare yi, may ñu fekk weeru koor ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.